Salaamaaleykum, ñu ngi leen di nuyu, auditeur u rajo Futurs Médias. Sant Yàlla bu baax bi mu ñu may ñu dellu si ànd ak yéen tey. Man ñëw nag fekk leen fii nga xamante ni mooy rajo Futurs Médias matinalement. Lu ma fi wax nag da ngeen ma koy baal, parce que xam nga man damaa tàmmul teel a yeewu bi, comme yéen ay 4 heures du matin, 5 heures du matin mooy seen heure. Donc maa ngi à ma droite passe partout ànd ak ki nga xamante ni mooy Mamadou Mouhamed Ndiaye. Un plaisir de vous retrouver ci seen biir émission bi nga xamante ni dama koy déglu avec beaucoup de fierté si li nga xamante ni yéen a ngi koy def ci biir Sénégal. Waaye tey dama ñëw en tant que chroniqueuse. Maa ngi leen di nuyu, passe partout.
Non, nuyu Ndiaye.
Ndiaye, maa ngi lay ziar bu wér.
Doyen.
Christian Dior, waxal. Non, est-ce que xam nga ne Christian Dior la ma tuddee nii?
Ndax lan loolu?
Dama laaj ko ko.
Tam laago la ah.
Laaj ko ko.
Dafa am laaj koloñ bu tudd Christian Dior. Moo ma ko njëkk a may.
Publicité sur RFM.
Ah Ah déet, yaa ma laaj ma jox la information bi de.
Ak am kóllëre kii.
Maa ngi lay nuyu bu baax a baax. Ñaatam am mbégte ànd ak yow, guléet la de ci xalaas.
Lay fay bu wér. Dëgg la, ñëwoon naa fi nag.
Ah.
Mais Ndoye Bane la woon ak Malal Junior Diagne, je pense. Jour boobu da nga nekkoon congé, je pense.
Kon boobu la.
Waaw, boobu yàgg na nag, xaw na yàgg tuuti parce que y avait ay boobu bu ñoom Boubacar ñu ngi fekk yooyu.
Wax nga dëgg.
Boubacar moo absenté woon, ma ñëw remplacer ko. Je pense que def naa ko ay def naa ko ay bi daal ab diir daal. Comme on dit.
Très bien.
Noonu la.
Donc Mouhamed, yéen xam naa ni seen heure bi bariwul.
Wolof ne ku yàgg ci loxo nuñ la yore xam nga ko.
Waxal lii.
Jaajëf, mi ngi noonu. En tout cas ñaatam, ñu ngi lay gërëm bu baax a baax. Sagu réew mi, ndamu réew mi, sagu Khombole, sagu Sénégal. Yàlla na la Yàlla defal jàmm. Maa ngi nuyu waa Sénégal, di leen ñaanal jàmm bu baax a baax. Di nuyu sama waa ji passe partout. Passe, noo def?
Jaajëf Ndiaye, maa ngi lay ziar bu baax, di ziar ñaatam, di ko dalalaat bu baax a baax a baax ci biir kër gi.
Maa ngi lay ziar.
Ayca, bala ñuy sori, soxna ñaatam, may ma rek ma gërëm partenaires yi nga xam ne ñoom la ñuy àndal ci xalaas, ñuy sponsor ci émission bii di xalaas.
La
Comme ni nga ko waxee, temps bi bariwul, waxtu wee ñu xoj. Dañuy tàmbale ak waa Optique Vision Plus Sénégal, borom lunette partout et pour tous. Ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax. Établissement waa kër Serigne Touba Fallé Frère, ñi nga xam ne ñoom ñoo ñu indil gàmbu yéeme bi di gàmmu vite fait, également di sponsor ci xalaas, di njëriñ lu am solo ci réew mi, ñu leen di remercier. Beneen partenaire bu ñuy àndal ci xalaas mooy Infinix, mu indi téléphone yi nga xam ne Smart 7 série la, am na Smart 7 HD ak Smart 7 Plus. Infinix, seen numéro téléphone 77 881 26 96. Ñu jeexale ak Café Touba Dialibatu, di café boo xamante ne ji kon waa réew mi yëpp xam nañu ko te it taamu nañu ko. Neex na, sell na, jàppandi na te it dafa sakkan. Café Touba Dialibatu, ku ci soxla da ngay woote ci 33 864 59 64. Soxna ñaatam.
Waaw.
Mi ngi noonu, kon ñu leen di gërëm bu baax yi partenaire nga xam ne dañuy ànd ak ñun ci xalaas, di sponsor officiel ci émission bi.
Ci biir émission bi dañ cee gis seen bopp lool, moo tax ndax matinal bi xam naa ni gars yi yéen dañu taamu 94 0, mi ngi ci rue 15 angle Corniche, immeuble El Hadj Elimane Ndour. Kon nag jot na sëkk ngir ñu ànd ak yéen ci li nga xamante ni moom lañ leen indil tey. Kan mooy njëkk a door?
Am na lu des ci sa wax ji de. Studio.
Ndeye Awa Mbaye.
Jaajëf. Xanaa xamoo yow Ndiaye, kii dama ko daan déglu.
Kan ci?
Ñaatam.
Ndeysaan.
Waaw.
Waaw, nu ñu koy wax de cent.
100.2. 100.6.
100.6.
Waaw.
Ma yow fàtte nga ko, man fàtte ma ko. Fële la woon.
Xam nga lu tax ma fàtte ma ni 100.2? Parce que RFM Thiès moom moo ma yóbbaale.
RFM Thiès 102.5.
102.5 moo ma yóbbaale ci 2 bi.
Benn nag moom da nga fa Da daan toj foofu.
Bàyyil jàmbur tañ dem ci xalaas. Bàyyil jàmbur
Déedéet, du ma bàyyi.
Da daan toj foofu.
Bàyyil jàmbur tañ dem ci xalaas.
Wuy ma.
Du ma bàyyi ndax waaye xamul amaluma xalaas.
Non, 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 yow doo.
Fu ñu jëm?
Ami Diouf. Waa ji Ami Diouf lay wër.
Lanam la?
Corom la woon. Waaw, ay xalaas Am ci biir ay xalaas.
Lan la?
Xam nga Ami Diouf dafa nekkoon, dañoo nekkoon fii ci banlieue bi, ñoom ñaar ñu luyee bokk benn kër. Mu nekkoon corom. Yàlla dogal Ami Diouf xëy xëy rek dem. Dem. Moom nag ci biir wax ji nee na daan nañu séq, daan nañu jote ñoom ñaar daal, maanaam daan nañu sëy. Mais ay coro lañu woon. Je précise encore. Bi Ami Diouf demee, moom mu toog lu yàgg gisu ko, jotatu ko. Par la suite nag mu dem ci benn seetkat, kooku ne ko ndaw si nga nekkaloon dina dem te dina am lu mu yóbbaale ci yow, maanaam sa yëf dina yóbbaale sa yëf. Ndeke Ami Diouf ëmbam la yóbbaale.
Te loolu am na seetkat bu ko waxoon.
Waaw. Après nag fexe na ba diggante waat ak Ami Diouf. Ami Diouf ne ko damaa ëmb, sama yaay jël si ma parce que dama doon sëy, ñu yaakaar ne sëy bi tasoon na, fekk tasul. Te nee nañu boo ëmbee ci biir sëy nag, doom ji sa borom kër moo ko moom.
Ilaha illa.
Ba tey loolu taxul mu ñëw de.
Man de sëy bi ñu banaliser biir Sénégal daal jaaxal na ma jamono ji.
Fii kay
Léegi li tax nag waa ji
Est-ce que dañ ko banaliser fi mu ne nii?
Fii kay ñaatam luñ fi banaliser bëri na. Yu bëri yoo daan dégg.
Nga ne ñoom ñaar ñoo dëkkoon.
Waaw, Ñoo bokkoon fu ñu luyee woon.
Ñu ngi doon sëy.
Léegi nag li tax moom mu ñëw di wëraat Ami Diouf moom noonu mooy que ni après Ami waxaat na ko ne ko jëkkëram fase na ko parce que daf ne ko demal nga wëri sa bàyyi doom.
D'accord.
Léegi moom waa ji day wër doomam ak yaayu doomam.
Ma ngoog.
Biñ déggantee moom fan la ko wax ni fa la nekk? Munu faa dem munu faa dem seeti ko.
Jurbel. Ah mais Jurbel daa yaatu.
Léegi yow Ami Diouf ngay woo nii ci rajo bi ak ku ko xam.
Waaw.
D'accord.
Ñu déglu waa ji.
Déglu.
Xamante woon bi ñu xamante nag, après ñu am relation man ak moom bu dox sama diggante ak moom, ñuy génn. Biir génn bi moom xamal na ma ne dafa amoon jëkkër mais dafa divorcé. Jurbel la jóge woon ñëw fi di daal doole. Man nag xaw ma fi woon benn mbokkam. Ki taxoon ma xamante ak moom tamit sama benn copain la, moom it gaañu na. Ñoom ñoo bokkoon kër gi ñu luye woon. Après ci kaw loolu man tam man ak moom ñu nekk ba atelier bi mu doon liggéeyee ma amoon problème, ma tëj foofu. Après tamit sama benn emprunté ma luye woon seen kër jël samay machine tamit yóbbu fa. Moom tamit sama tantaay emprunté bi moom moo def le tout ba sama tantaay emprunté bi daal di koy héberger kër gi mu nekkoon, comme location bi dafa méttee ak affaire demee noonu. Mu nekk ak moom, ñu nekk nag ci nekkin bu rafet, mais li ñu nekkoon yëpp maa ngi moom ñu ngi nekk. Après man tamit kër googu ci laa fa quitté. Bi ma quitté ci kër googu ñu toog ay yër déggante wuñu tamit, diggante bi xaw a dagg, déggante wuñu, déggante wuñu ba noonu, parce que dafa amoon fiiraange bu amoon sama diggante ak sama beneen copine. Looloo taxoon moom tamit mu off ma, may ma off ko. Ndeke avant loolu tamit moom wan na lor. Après bi ñu toogee ay yës déggante wuñu, après moom ci laa jékki-jékki sama xel ne ci moom, ma woo ko téléphone parce que gëjoon naa ko gis trop, gisatuma ko woon sax koñ ba, parce que man tamit fi ma tuxu woon sorewut ak koñ ba. Ñu waxtaan noonu, ma ne ko dama laa gëj a gis ak affaire yooyu, ci lan nga nekk? Mu ne maa ngi fii fu mu toll nii, maa ngi village. Ma ne ko ah mbaa jàmm la? Mu ne ma waaw. Ma ne ko kañ ngay ñibbisi? Mu ne ma su ma amee doom. Directement nii la ma ko su ma amee doom. Ma ne ko soo amee doom loo bëgg a wax foofu? Mu ne waaw parce que dama ëmb. Ma ne ko kan moo la war a ëmbal? Mu ne ma sama benn doomu bàjjen. Ma ne ko mbaa bañul? Mu ne ma déedéet. Laaj naa ko ndax mu ngi lay toppatoo? Mu ne ma waaw. Souvent nag ñu ngi doon déggante ci noonu, di déggante, di déggante, di déggante, lu bari ñu ngi doon déggante. Après li ci am mooy sama benn mag boo xam ne noppalu na, seetkat la woon quoi. Après moom moo ma wax ne mosoon na ma ne moytul xale bu jigéen bii ngay tëjool balaa dara di ci xew. Yaa ngi dégg, am na suñu beneen paa boo xam ne tamit mu ngi ci koñ bi, foofu la dëkk. Paa boobu tamit wax ma ne ku jigéen kii nga nekkal nii day dina dem mais dina yóbbaale sa alal. Mais alal boobu nag xaw ma woon lan la, maa ngi jàppoon ne sama machine lay yóbbu wala nangam wala nangam, parce que ñoo bokkoon même kër gi ñu nekkoon. Waaye après bi ma toogee affaire bi dama gën a travailler sa tout le temps ñu ngi déggante, mais affaire baa ngi may gën a travailler ndax ñaar nit ñi liñ ma wax te bokkul ak li xew. 4 avril 2010 ci laa ko woo téléphone waxtaan ak moom. Ma lii tamit bi ñu waxtaanee xaw naa changé, ndax xamal naa ko ne dama tëb rek ne ko soxna si man day wax dëgg neex yàlla yaakaaroon naa ku ne moo may def lii ba mu des yow. Mu ne ma loolu la. Ma ne ko waaw dama yaakaaroon ne ku ne mooy ëmb sama doom daw ak moom ba mu des yow. Mu ne ma déedéet bul wax loolu. Ma ne ko sii loolu laay wax. Waaw après ci la commencé ne ma sama yaay moo ma jël si, ndax man dama yaakaaroon sëy bi tas naa. Bi ma demee après ñu xamal ma ne sëy bi tasul, te bu sëy tasul moom doomam doom bi boo juddoo ci buum doomu jëkkër ji la ak affaire yooyu. Ma ne ko yow man loolu yëpp waxoo ma ko woon, loolu yëpp waxoo ma ko, te na la leer ne noo mën a def ba ma jot sama doom dinaa ko def. Yaa ngi dégg, ci noonu ñuy déggante, ñu ngi déggante, lu ne dugg na ci, ñu ngi déggante. Man tamit bugguma fa dem, dinaa ko napp noonu mais bugguma fa dem di ko indil yeneen i problème, ndax loolu rek problème la. Am na lu bëri daal lu ma doon nëbb loo xam ne ni après laa xam ne kii am na lu muy nëbb. Ñu dema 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 dem ba moom mu ne waa ji may na ko baatam, ba nee na ko nag jëlal sa doom yaag sa doom demal nga wër sa papaay doom. Te man am naa ci yaakaar ne moom xam na fan laa dëkkoon, moom xam na fan laa dëkk, ndax su ma bëggoon a gis dina ma gis, su ma bëggoon a gis xam na fu muy jaar ba gis ma, mais man maa ko mënul gis. Sam benn copain nee na gis na ko yëmbal, mu ñëw di ma ko expliquer na ma sa diw di gis naa ko yëmbal. Ma ne ko ah, mu ne ma waaw. Mbëbës dafa doon liggéeyee, dem naa mbëbës, def naa ay recherche yooyu noonu yëpp, mais Jurbel fan laay dem ci Jurbel, xaw ma fan laay dem. 2010 la amoon doom. 4 avril bi bi ma ko woowee daf ne ma am naa doom àjjuma bële. Fu mu toll nii nag su ma sañoon gis sama doom, maa ngi sama soxna, maa ngi ak samay doom, mais àdduna dafa gudd tànk, daw ma sama benn responsabilité. Buñ ma déggee danañ xam li mu doon, moom yaayam dana xam, papaam dana xam, moom dana xam, ñeneen ñamit danañ xam. Waaw, su ma sañoon nag su mënee nekk, bu dee sama doom mu ngi dund, ma xam ci dara, ñu xool nu mu rafetee ñu defee ko noonu.
Xalaas ñaata dégg nga de.
Nee na daal nu mu rafetee ñu defee ko noonu moom bu ko gisee.
Mais nag damaa jàpp ne jaaxle moo ko fi indi. Xam nga am na yoo xamante ne ñaatam nit ki bu demee ba di ko wax moroomam rek, ñàkk na pexe. Surtout mu dem ci rajo di ko fa wax. Li xew man sama yoon nekku ci, parce que Mais li mu def nii, man jàpp naa ne lu responsable la.
Seen vie la.
Si.
Ndax boo demee laata muy ñëw ci Passepartout di wax ne nañ ko wëral soxna si mu mën a gis soxna si, gis doomam, ça veut dire que fu ne jaar na fi. Te comme ni ko waxee, njaarim dafa yaatu.
Wër na fu nekk.
Yaatu na yaatu boo xamante ne ji tey bu fa doon wër xale bi, mën na ko wër xale bi juddu ba màgget du ko gis. Donc comme jaar na ci rajo, ñi mu ko séqal bu ñu jàpp ne dafa ñëw di leen vilipender, ñu koy dégg buñ ko jugé, parce que xam nga lu yàq réew mi ñaatam mooy da ngay gis ku jël paanuk yambam jañax ci ron lalam di lijjanti sa kopp yamb.
Dëgg la.
Tey bari na ñoo xamante ne ji ñi ngi koy wax wi waaj dafa ñàkk fayda, kii dafa yebaate, lu muy wut ci rajo, ñoo ko gën a bon.
Dëgg la de.
Buñ ko jugé, ñi ko mën a dimbale ngi gis femme bi muy wër, nañ ko dimbale, parce que kum ci doonoon yow di yow tey ku ci amoon doom bëgg a gis papa, parce que papay doom, da nga ko loo rek ngay gis. Ku ci amoon papa bëgg a xam mooy kan, loo rek ngay gis. Comme moom ñëw na ci rajo, fa la mën a ñëw, nañ ko dimbale mu gis femme bi muy seet, gis doomam. Après nag li des yàllaa xam.
Li ngay wax ni c'est tellement vrai que Ndiaye, mais aussi tamit jigéen ñi dañuy xaw a responsable ci côté boobu aussi. Boo xamee ne góor gi moo la ëmbal, nee ko yaa ma ëmbal, sa doom laa ëmb. Mu teel a xam.
Mais waxoon na ko. Déet, waxoon na ko ko.
Non, début bi wax ko ko.
Waaw, mais bi mu demee dana ko sama yaay ma jël si parce que.
Waaw, waajee seet ba seet ba ñu wax ko ko, mu doog ko ko laaj. Mu confirmer ko ko.
D'accord.
Xam nga li ma lay wax nii. Am na ci benn waay boo xam ne barki dem contact na ma genre cas yi nii. Toog na ba 20 ans après, benn femme ne ko xale bu ma ëmboon, yow mi yaay bàyyam, nangam ak nangam, ba waaj war a jóge bitim réew bu ñëw def test ADN.
Test ADN bi.
20 ans après.
Mais daal comme li ñuy wax rek, jigéen ci boppam lépp loo lu jëm ci wàllu wannu lor moom, da nga xam kan la.
Waaw.
Déjà bu la dalee, demal nga teel a wax wala nga teel a feeñu. Mais tamit waa ji man quelque part xaw naa koo.
Ñaatam am na ñu dul xam kan la de.
Yenn saa yi nga xam kan la, mais yenn saa yi mënoo koo xam de.
Lu ñu bëri bëri doo xam kan la.
Laa ilaaha illallaah, di nga seetaan football?
Football, damay seetaan football.
Léeg-léeg bi dugg duñu wax ku ko dugal.
Kakawayaas.
VAR sax mënu laax ko dugal bii.
Eh, dañ koy xam.
Sénégal am na bii boo xam ne Gana Gueye ak Bamba Dieng kenn mënu lax ba léegi ko dugal bii bi. Accident day am.
Loolu mooy
Pas force. Bu njëkk ba d'accord naa bi jikko yi soppeekuwul, nga xamante ne ji jigéen benn góor lay xam wala
Oui, ma jikko yi soppeekul na fi mu ne nii, Mouhamed, Sénégal. Man dootuma ko fi wax. C'est-à-dire comme ni nga wax léegi rek, ku nekk da ngay jël sa ëmb kii dugal yamba ya, mais gis nga bu ñu gisee ni sa benn yamba ngi naaw.
Waaw, ñu topp ko.
Dañ koy topp.
Mais loolu la bu njëkk ba moom. Bu la bu dañuy wax ne jigéen bu ne yow la, yow la, mais fi mu nekk nii jamono changé na changé boo xam ne góor ñi gaaw nañ ci daw res, jigéen ñi ci ñi ma ko sañ a wax Yamatuñu benn place.
Sañ a wax.
Moo tax après di rek lay jur. Mais moom waa ji moom nañ ko dimbale rek, nañ ko dimbale rek.
En tout cas doom ja war na dëgg parce que 2010 la juddoo woon, donc fi mu nekk nii war na am 13 ans.
Nit daal du nekk ci ay jafe-jafe sax nga koy jéem a andil ay yeneen problème ak yooyu, mais sinon man waa ji dinaa am lu ma ko wax. Parce que nit ki tamit soo demee bay seq ak moom loolu, war naa mën a xam nag au moins sax mbokkam wala kenn ku takk ci moom wala dëkkandoo nii rek, chaque jour ngeen nekkal ko ci asalaamaaleykum, maaleykum salaam, mu pare kooku dem ngeen
Jéggal ko.
Dama laa bëgg wax benn affaire. Lu yàgg ba léegi yàgg am.
Ah lii mbay. Waaw.
Di nga doxaan jigéen ngeen génn 10 ans ba bàyyante, doo xam këram.
Doo xam këram.
Je te parle en connaissance de cause.
Ah, man nag damaa nekk mag moo tax man de man damaa xewi daal.
Wallaay wallaay, mag ñi sax xamuñu li muy wax. Ñu dem.
Maroc.
Waaw.
Mbirum mercure ma fi doon wax semaine ba la passé, wàccee xaalis mercure, waa ji nee na secret d'état la, kenn du ko tudd.
Nee na?
Secret d'état la, secret d'état.
Lii loolu.
Ah, loolu la wax, nee na kenn du ko tudd, kenn du ko tudd ci rajo, kenn du ko tudd ci téléphone, kenn du ko wax téléphone.
Maanaam mercure ci boppam.
Waaw, parce que mercure alalu jinne la, dañ koy wér mu wàccee ay 600 milliards, 700 milliards.
Ba dafa am kuñ ci dóorati.
Ndaw si Maroc la nekk di daan dooleem. Ñu dugal ko ci mbirum mercure yi. Waa ji nee na wër na àdduna bi yëpp pour jënd mercure, amu ko. Gis na ko Maroc, il faut mu ku mu collaborer, 5 millions lay jar, ñu cotiser jënd ko, moom mu ñëw Sénégal wérdu ko parce que am na xam-xam bi koy wérd.
Pour soppi xaalis.
Waaw, pour wàccee xaalis. Ndaw si nag joxe nañ fa ñoom seen 2 millions ba waa ji photo na mercure yónnee leen ko nangam ak nangam, ca lañ ca pare.
Gisuñu mercure, gisuñu xaalis.
Dara, waaja nee na menteng.
Waa ji sénégalais la.
Sénégalais 100%.
Moom mercure bi la photo rek jox leen.
Waaw.
Ah, d'accord.
Ndaw si ngay déglu par après nga ñëw ci mercure bi.
Ñu déglu.
Déglu.
Dafa am benn problème bu ñu am fii nii biir Maroc. Mu tudd Mouhamed Diallo, moo nekk fii biir Maroc di woote Wàllu sëriñ ba muy woote wàllu sëriñ, man dafa am kenn koo xamante koo xam kooku wutal na ko sax ay client, mu gis na ni kii efficace na ci ay mbiram, am na ay connaissance, si la ko tuddal wàllu benn pierre. Pierre bi man ba ma découvrir laajtee, après ba ma demee laajte, parce que yëf yi xaw na gudd, ba ma laajtee ñu ne ma mercure la. Nee na loolu dafay joxe alal, boo ko defee, boo amee pierre boobu noonu day joxe alal, boo ko soppee day joxe alal. Ñu bari jox na leen Sénégal alal. Mohamed Diallo ne fu nekk dem na ci Afrique, moom ci li mu wax dem na fu nekk Afrique pour wër pierre boobu noonu, ameewu ko fenn lu dul biir Maroc bi. Ba mu ñëwee biir Maroc la gis pierre bi, mercure bi. Ba mu laajtee li nga ko laaj ci xaalis mu bari, moom poosam tolluwul noonu pour mu mën koo jënd. Léegi jamono ga mu ko soxla, mu am ñu ko comme kii ma lay wax, mu booleloo ak moom nekk wutal ma ñoo xamante ne ñu xam mbir mi, parce que dafa insister, mu ne ko lijjantil ma ñoo xamante ne xam nañ luy wàllu mbir mi, parce que nee na mbir mi kenn du ko tudd turam, kenn du ko tudd, kenn du ko wax ci téléphone, kenn du ko tudd ñaar ñett doo dégg. Kon ñun nag xamuñu moom mu am kenn ku mu woote laajte, kenn koo xamante ne tamit soxla na ko Sénégal. Man xamuma kii dafa gis man sama situation, gis li may def sama famille, mu bëgg maa dimbali, jàppale ma, mu boole ma ak mbir mi ne ma bokk ci. Man kii xam naa ko, du duggul ci lu ñàkk fay, du dugg ci caaxaan, xam naa ko, xam naa ko bu baax. Ma ne ko di comme li nga wax, looloo tax ma bokk ci. Confiance googu la ñu am, mu yëkkati laaj ñu xaalis. Ba mu ñu laajee xaalis, ñu indi sama somme, ma jëlee sama moitié xaalis Sénégal, ñëw sama banque bi nekk fi biir Maroc, ma jël ko vidé ko, ñoo ñu jox ko ko. Avant boobu dana woon ne buñ koy jënd, mu wax xale bu góor bi ma lay wax nii te jege ma, boole ma ci mbir mi, ñoom ñaaree ànd ba Sénégal, parce que moom xamu ko, pour nga dégg dëgg xamu ko, xamaale ko, maak moom a ci yem. Dañuy ànd, da koy jënd dem jëndi ji ko ci naar bi. Bu ñu jëndee ci naar bi, ñu def pas à pas dem Sénégal dindi ji ko, ndax mbir mi du jaar ci vol, yoonu suuf la mën a jaar. Ñoom ñu d'accord pour war a mën a jàllale ci yoonu suuf. Léegi mu ne ko bu ko jëlee tey rek, automatiquement dañuy jël oto dem Sénégal. Bi ñuy dem Sénégal, bu ñu demee da koy dem wàccee ji, parce que man après la fin laay door a communiquer ak moom, ndax man damay liggéey ci kër naar, aw ma woon jot. Léegi ba ñu indee ñun suñu xaalis ba jox ko xale bu góor pour mu dem yóbbul ko, ñu wàcc ma fii ci kër gi. Biñ ma wàccee ci kër gi, moom mu dem yóbbu ko xaalis, parce que nit ki tamit préparé woon na ay kayitam pour war a génn dem Sénégal, ndax moom passeport am dafa réer. Mu teel a jël bien avant wuti ji laissez-passer pour war a mën a dem ànd ak moom yoonu suuf. Kii ne ko moom Casa utee laissez-passer, moom mu ne Dakhla lay utee laissez-passer, parce que foofu moo gën a yomb ci moom. Léegi ñun ba ñuy jëlee suñu xaalis teg, moom mu mel ni dafa gëlëmal keneen kii xamante ne moom moo doon yóbbu xaalis pour war a ànd ak moom dem Sénégal. Nit ki audacieux ba buy bëgg a dee, jël suñu xaalis compté ko, jël taxawam toog compté ko, te moom mu ne woon dafay teg xaalis, ñun ñu teg xaalis, ñu dem ànd ak moom dem yóbbu ko ca naar ba. Moom mu am audace toog compté xaalis. Bu muy compté xaalis bi nag, moom xamoon na ne kii mu ki ko doon jox xaalis bi moo ngi ko photo. Mais li ci gën a impressionnant mooy ba mu jógee ba kooku ñëwee ci kër gi jox ko xaalis bi, dana ko demal. Kooku mel ni àndul wax sagom, après dinañ ko lijjanti. Mu ne ko ndax da nga fiy bàyyi xaalis bi? Kooku ne ko wóolu naa la, mën naa laa bàyyi xaalis bi, man yow laa gën a wóolu ko sa sama bopp. Mel ni ku tourmenté boppam. Ba mu ñëwee ba si côté yoonu kër gi, moom woowee ma foofu noonu, mel ni koo gëlëmal. Ba muy waaj a agsi si kër gi la xelam door a gimmeliku. Ba mu gimmeliku mu woo ma, ma ne ko yow fan nga ne? Mu ne maa ngi ci côté kër gi di ñëw. Man dama yaakaar ne sax day ñëw pour am lu mu jël dem yoonam. Ma ñëw, ma ne ko waa foo leen toll? Mu ne ma nee na dafa am kenn ku muy xaar, kooku moo ñu war a yóbbu ci naar bi. Foofu la sama soupçon jug. Ma ne ko yow loolu nu mu mën a nekkee? Ma coow wax moom ne ko xaalis bi waxante woone woon li Ahmed Diallo bi ma jëflante ak moom mu metti. Man mii di jigéen da damay jël lépp assumé ko, ndax man sama xaalis moo dugg, moo tax ma ciy sonn. Lu nekk def naa ko, def naa këram, coow naa ci këram ba dégg naa ne génne nañ ko këram. Ma dem wane fa ay preuve, wane ne ñii dañ maa arnaque sama xaalis, si lañ ko génnee këram. Ma dem xool ko fa mu ne ne foofu lay liggéeyee, ma dem laaj ko, ñu ne ma day dem Sénégal.
Dégg nga, dem na consulat ba nag. Consulat ba mënuñu si dara. Xam nga lu tax? Mohamed, lii doo ci dem police, doo ci dem gendarmerie.
Mënoo tey tëj kenn.
Bi ma ko ndaw si waxee, dama ne ko carrément yéen ñëpp yéen a yam. Bu ñuy jàpp, yéen ñëpp la ñuy jàpp. Parce que tey bu fekkoon li muy wax dëgg la ba xaalis wàcc, kenn du leen dégg. Ma waxaat ko fii, mercure rouge, mercure blanc, ay da ngay jënd parfum dugal xaalis, ma weddu ko xaalis bi génn, jënd bi naan ko gudd fan. Ku la ko wax da lay dóor, ku mu mënti nekk ak fu mu mënti bokk, waxul dëgg. Da lay nax.
Léegi am na loo ñu doon expliquer ci affaire mercure bi.
Waaw.
Waaw, balaa temps bee jot.
Léegi nag moom ci waaj ci boppam mooy expliquer mercure bi nuñ koy doxalee ak wér di yéeg ñaata lay wàccee ak yooyu noonu.
Li mu doon wax femme bi.
Waaw.
Man waa ji.
Déglu.
Affaire bi nii lay mel, nii lay mel. Mbaaru ndox la, ndox la boo ko lambee day nooy nepp, day nooy nepp. Jafe am na nag, mais Yàlla dogal na gis naa ko fi, testé ko, parce que moom boo ko tegee ci seetu, seetu bi ko gis quoi. Boo ko jëlee teg ko ci seetu, boo xoolee seetu bi doo ko ci gis. Boo ko tegee ci laaj day daw laaj bi, parce que xetu laaj bëggu ko. Boo ko tegalee xaalis mu daw ñëw ci xaalis bi, wala or wala jama wala xeet yooyu noonu. Waaw, am na loo ci jàngit boo ko ci fee day tëb. Maanaam affaire bu garaaw la boo xam ne maanaam 1 gramme bi rek mën nga cee wàccee daanaka lu mu dee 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 million, ay million. 14 bi nag moom wax dëgg Yàlla moom xaalis la, moom dëgg Yàlla alal la bu bare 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 bare. Mais nag Yàlla dafa dogal ma gis ko. Xam nga daanaka yooyu doo ko tudd ci téléphone lu bare bare. Yàlla dafa dogal nag ma gis ko fii Maroc. Waaw, ma gis ci benn boo xam ne maanaam 14 grammes la, boo xam ne maanaam boo ko yoree tey mën nga cee wàccee lum dee dee moom bu jegewul milliard moom dina ko passé de. Léegi nag sama benn waay bu nekkoon Kaolack boo xam ne maanaam fii la nekkoon, ci doon waxtaan ak moom nag, mu boole ma benn xarit naaram, ñu ànd ba foofu, mu wan ma affaire yi. Waaw, benn rek la ci yor fu mu toll nii. Ne ma yor naa ci benn boo xam ne 14 grammes la. 14 grammes yi moo ngi koy jaayee 5 millions, 5 millions 500. Mais sëñ bi loolu da di loo xam ne loo ci def doo ko rëcc. Gars yi ko xam dëgg moom boo leen ko waxee dañ naan la waaw. Man nag bu yàgg naa ci yëngu lool lool. Looloo ma dugaloon Mali, dugaloon ma Mauritanie, ba ci Gambie gee sax ma bëggoon faa duggaat. Mais sëñ bi loolu boo ko amee jaru ngay wuti dara, seede Yàlla. Léegi nag Yàlla dogal ma gis ko fi nag, ma ne xaaral ma wax saay ba xam moom xam na mbir mi wala xam na ko ci yëngu. Waaw, bu dee xam nga ko ci yëngu tey jii nii, maanaam mën nañ cee liggéey de. Waaw, bu ko defee man moom wàccee bi moom mën naa ko assuré moom incha allah. Man dama cee yàgg a dox, mais nag du n'importe qui laa ci waxal quoi. Tey jii moom sëñ bi affaire bi gis naa ko te testé naa ko, wér na. Naar bi loolu la ma ci wax. Mu toll nii li ma ci bëgg mooy li ma soxla dëgg sax mooy ku ko xam ba ma jëflante ci ak moom, maanaam ñu mën koo séddoo. Waaw, xam ne maanaam moom day def ma def jënd affaire bi. Waaw, mën koo séddoo, mën koo dóor mu daal. Sëñ bi lii boo ko amee soxlaatoo dara feneen. Benn affaire la bu ñuy wax mercure rouge, maanaam day wàccee xaalis daal. Benn secret nga koy booleel wàccee ko, day génne xaalis bu bare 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 bare. Man pour man sax xam nga ko, benn genre ndox bul bu xonk la nii boo xam ne maanaam ci géej lay bàyyeekoo quoi. Waaw, mais nag yombul daanaka, comme jamaa rek dafa xaw a jafe trop. Bu mu toll nii ndox mi su ma ko téye woon sama loxo ci 30 minutes fii moom du ma ko fi wàccee moom mukk, sama réew laay dem ba foofu wàccee ko. Waaye boo ko téye woon si bi ci 30 minutes mën naa koo wàccee dóor mu daanu, parce que commerce leen man jinne dañ ko bëgg. Jinne yi nekk ci suuf si te amuñu kàttanu dem ba ci ndox mi, parce que fi mu ne ci ndox mi doomu aadama rek moo fa mën a dem jëli ko, bateau yeeg yooyu. Mais bu dee jinne la, bu demee foofu dafay dee. Jinne yi ci ndox mi nag ñoom soxlawuñu ko, waaye jinne yi ne fii ñoo ko soxla. Ñoom dañ koy jël di ko naan. Maanaam jinne yi buñ ko naanee, buñ waroon a dee dañuy dundaat, dañuy yokk seen dund maanaam 100 at. Buñ feebaroon yi dañuy wér, buñ nekkoon màgget dañuy delluwaat nekk xale. Ñoom nag buñ ñëwee boo defaree secret bi maanaam def ko ci leget nii, def ci affaire bi ci kaw ci kees ci kopp, def rideau seen diggante, daal di wérdu talsam bi. Boo ko wérdoo jinne bi bu ñëwee du mën a jël kaas bi tant que wàccewul xaalis bi. Moom ko xoolee day xam ne gramme bi 14 grammes la. Bu ko defee moom 14 grammes kat war naa nekk ay 600 milliards wala 500 milliards, mu daal la koy wàcceel. Bu ko wàccee rek rawxaan bi nga xam ne moom ngay wérdu mu soog ko permettre mu soog a jël affaire bi naan.
Kii kan la yaakaar ne moom lay wax?
Ñoom ñëpp benn wax bi lañ lay wax.
Dama ne kii kan la yaakaar ne kan lay waxal ñun? Kii doon wax nii léegi.
Ñoom lay waxal.
Ah.
Ñoom ñi nga xam ne gëm nañ ko ba gëm ay jinne buy naan mercure rek di wàcc di jënd mercure, ku ko wax dalay nax, kenn mënu ko ci ñoom ñëpp nag. Sa xaalis la ñuy lekk rek.
Dama yaakaar ne bu ñuy ñëw ci nit ki di ko triandé dafa am lu ñuy àndal.
Non Mohamed, Dafa waxtu wi jot na, waaye gis nga am na ñoo xamante ne nii ñi nga xamante ne ñooy wër di wax di wala ñuy def yi, dafa am loo xam ne dañ koy xam.
Ñàkkul nag.
C'est-à-dire bu ñu ñëwee force da nga leen di déglu.
Waaw, loolu la.
Soo leen ubbilee sa buntu force lu ñu la wax da nga koy def.
Parce que lii nii mu wax nii, ñun ñett ñi fi toog ñëpp kenn gënu kenn gëmu ko.
Non mais attends, bi muy wax
Te ñun ëpp ñu xel sénégalais yi.
Te waxoon nañ ko fi ba lu bëri.
Donc buñ ko waxee nii mu gëm ko, ça veut dire que waxewuñ ko ko ak neen.
Moo tax attention dafa baax.
Moytu.
Te am na ci leneen njaay, dañuy utiliser ay turu jàmbur, ay kilifa. Di la ko wax naan la diw borom alal bii, da ngay gis ko wax dafa liggéey carrière am yëpp. Ñu naan la Mouhamed Ndiaye alal ji mu yor ci loolu la ko jëlee, xam naa fan lañ ko wàcceelee, ñaatam ba xam naa fan la jëlee alalam, fan lañ ko wàccee, fekk dañuy nax nit ñi.
Nañ fexe ba du liggéey.
Comprendre nga?
Liggéey dong la, liggéey dong la paas.
Kese.
Xam nga lan moo dox diggante doomu aadama ak torox? Liggéey te bañ ko yàq.
Waxaatal.
Allo présidence.
157 17.